Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Kàddu yi Macky Sall yëkkati démb ci itam nag campagne bi nga xamante ni jamono bii mu ngi koy amal nag ngir dagaanu chaise secrétaire général bu Organisation des Nations Unies. Moom nag démb daa itam nag ñoo du baax a baax ci yàlla nag ci anam bi nga xamante ni mbokk yi yore woon na ko réew mi di Sénégal nag ci jamono bi mu nekkee président de la République. Ay jafe-jafe yu mu jànkoonte ak itam nag mbokk daal itam nag ay itam nag problème politique yu bëree bëri yu nga xamante ni daal nag mbokk yi sax jéem na koo maîtriser. Waaye itam nag jàpp daal nag en tant que président de la République bu nga xamante ni daal nag dafa waatoon daal itam nag daal nag taxaw daal ab askanam daal nag loolu lépp Macky Sall ñëwaat na ci ba sax ay jafe-jafe yu nga xamante ni xewoon na fi diggante atum 2021 jëm atum 2024. Moom itam nag jàpp daal nag ay nit saa itam nag tey jii ñoom ñoo créé la nga xamante ne mooy itam seen ay problème, ñoo ne itam daal nag daal di koy nag transformé daal mu nekk daal nag ab problème mu réew bu lëmb, ay këru ministre am yuñ taaloon ak itam nag ay bërëb bu liggéeykaay yuñ saccagé. Loolu lépp nag Macky Sall dem mbokk yi nag daal na ci ñëwaat bu baax a baax ci yaatal itam nag saa mbokk yi nag dem saa nag bay tontu daal ña nga xamante ni mbokk yi ñu ngi koy jiiñ nag jàpp ni sax moom mi daal moom mooy itam nag daal di fàtte lopp 80 doomu aadama yu nga xamante ni daal nag ci manifestation yi fi amoon nañ daal di ñàkk seen bakkan. Macky Sall nag jàpp ni daal nag tey jii sax ña nga xamante ni nag ñoo fal daal tey jii ñoom ñoo gën a am pouvoir itam nag abrogé waat la nga xamante ni moom moo di loi d'amnistie. Bu dee am na rek ay leeral yuñ ci bëgg daal nag itam nag nañ dem abrogé loi d'amnistie bi nga xamante ni daal nag bu leen neexee suba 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 mbokk yi daal nag lépp daal di feeñ. Moom itam nag jàpp ni daal nag tey jii lu ñu ko ci wax rek daal di koy tooñ. Kàddu yooyee Macky Sall démb daal dina ko itam nag yëkk daal ci ab waxtaan bu nga xamante ni mbokk yi nag amaloon na ko ak ñi nga xamante daal moo ko nag itam sax moom moo nag yéen ki ay taskatu xabaar yu ko waroon. Waaye itam nag ñëwaat bu baax a baax itam nag mbokk yi daal nag ci anam bi nga xamante ne sax mbokk yi jamono bii mu ngi koy dékku itam nag ci ay violence itam nag verbal ak physique itam nag lépp sax nekk nag la nga xamante ni moom moo di mbokk yi wàllum politique. Moom itam nag jàpp daal nag moom daal anam bi mu bàyyee Sénégal daal nag jaanam wàcc na ndax daal tey mbokk yi firnde gi rek moo di ña nga xamante ni ñoom ñoo jiite réew mi itam sax nag ca kaso lañ jóge itam ñëw mbokk yi battre campagne itam nag daal di gagné la nga xamante ni moom moo di élection yi. Kon daal nag moom tey jii daal itam nag neen daal nag mbokk yi lu ko waaye wax rek daal di koy tooñ. Waaye itam nag pare na sax nag mbokk yi daal pour ñu abrogé la nga xamante ni moom moo di loi d'amnistie bi ndax mbokk yi sax ngir ñu xoolaat dëgg-dëgg nag mbokk yi li fi xew ana ñoo ko daal di waral. Mbokk yi ñu àddu itam rek mbokk yi daal rek ci itam nag benn mbir bu nga xamante ni daal nag saa suñu mbokk taskatu xabaar itam dañ ko daal nemmeeku rek ñeel daal nag mbokk yi ab dualité bu nga xamante ni daal nag bu ñu motul dina am daal ci élection yi nga xamante ni moom lañ jëm moo di élection présidentielle bu 2029 diggante moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko di ilimaanu jëwriñ ñi. Ndax daal nag ñoom la ñu xam ne rek itam daal moo nag mbokk yi ci week bi daal nag saa am na daal mbokk yi ab benn projet de massification bu nga xamante ni nag mbokk yi sax daal nañ ko door foofee nekk ci diwaanu Saint-Louis nag ngir saa daal mbokk yi daal gën a yaatal nag la nga xamante ni moom moo di liggéeyu coalition Diomaye président. Waaye itam nag mbokk yi ci boobee jamono nag ñoom député yi nag daan nañu itam nag déposé nag la nga xamante ni mbokk yi moom moo di daal nag mbokk yi seen ab proposition de loi itam nag ngir daal nag mbokk yi daal ñu rétablir ka nga xamante ni nag moom moo di ilimaanu jëwriñ yi nag Ousmane Sonko ci la nga xamante ni nag mbokk yi daal moo daal itam nag ngir nekkam ab candidat ci élection yi nga xamante ni moom lañ daal di jëm. Loolu nag itam daal mbokk yi nag suñu naataango yi seen nag ñoom ñoo ko daal di xaati mbokk yi. Ñu àddu itam rek mbokk yi ci beneen mbir waxtaan rek ci mbirum tentative de corruption bi nga xamante ni nag mbokk yi sax dañ ko doon amal nag ci ab magistrat ñun jàpp ni ñoo ko doon amal sax ñu nag kii di entrepreneur bi di Cheikh Gueye ak nga xamante ni nag moom moo di Serigne ñoom ñu koy woo ci turu Serigne Hadi Sy. Ñoom ñaar ñëpp nag daanaka sax démb daal ci altine gi nag gannaaw sax bi ñu jàkkaarloo ak kii di procureur de la République saa yu di ko daal nag mbokk yi sax daan nañ leen placé nag su mandat dépôt. Ñoom nag bokk na sax ci la nga xamante ni nag ñu ngi leen koy toppee ren moo daal mbirum association de malfaiteurs et corruption itam nag mu nekk daal nag mbokk yi daal itam ñaari charge yu nga xamante ni daal nag mbokk yi sax mu ngi ci seen itam dossier. Ñoom nag mbokk yi sax ne daal nag ñu amoon nag ak jafe-jafe ak ka nga xamante ni nag moom moo di Ismaïla Madior Fall di ki nga xamante ni nag mbokk yi sax itam nag moom moo fi yoroon la nga xamante ni moom moo di jëwriñ gi ñu dénkoon wàllum yoon. Ñoom ñaar ñi nag di Serigne Hadi Sy ak ka nga xamante ni nag mbokk yi moo di entrepreneur bi di Cheikh Gueye daal ñoom ñaar ñëpp daal mbokk yi dañuy àtte nag bisub 24 ci weeru avril 2026 foofee ne mbokk yi ca kanamu tribunal bu flagrant délit bu Pikine Guédiawaye. Mbokk yi ñu àddu itam rek mbokk yi nag ci beneen mbir wax daal ci la nga xamante ne mbokk yi daal moo xew foofee ne ca diwaanu Kër Massar itam nag ci cité ñàgg nag ñeel daal mbokk yi benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal nag mi ngi wuyoo ci turu FA moom itam nag saana daal mbokk nag doon liggéey nag ci ab benn kër jóge sax foofee nekk ci diwaanu Bambey. Moom nag moo daal di ëmb gannaaw sax mbokk yi ab relation amoureuse bu nga xamante ni dafa itam dogoon digganteem ak benn commerçant bu nga xamante ni daal ci gox boobu la nekk. Moom nag itam sax nag ab ëmb daal da ko itam ko ci topp nag mbokk yi daal mu dem nag nëbb la nga xamante ni nag moom moo di bis bi nga xamante ni daal war na ko wasin, ndax daal neen daal bisub 14 ci weeru avril atum 2026 nag waxtu 20 heures daal ci la itam nag daal di am itam nag doom daal, ndax neen sax daal nag moom après ça ci la yóbbu nag liir bi ci kaw étage boobu nag bàyyi ko fa. Gannaaw itam nag ay fan sax lañ daal di gis nag la nga xamante ni moom moo di liir boobee ne mu daal di ñàkk bakkanam. Ci sax lañ ko daal di yëgalee nag élément wu ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie itam nag ngir ñëw itam nag amal la nga xamante ni nag moom moo di constat wu ci mbir mi. Noonu sax lañ ko tegee loxo moom soxna si. Moom itam nag daan nañ nag avoué la nga xamante ni lañ koy toppee, moom moo ko daal di def. Jàpp daal nag moom sax ñàkk pexe itam nag ak itam sax nag itam nag bëggoon daal mbokk yi tàggaliko ak gàcce boobee sax moo tax mu daal di def loolu. Xale bii nii daal di itam nag faatu tey ji. Ñu àddu itam rek mbokk yi daal nag ci liste ba nga xamante ni rek jamono bi itam nag ñu ngi koy waxtaanee foofee ne ci diwaanu Linguère, ñel daal mbokk yi ñeent ci ay borom ñaari tur yu bees yu nga xamante ni nag mbokk yi jàpp nañu nag yokkuwaat sax ci 18 yu nga xamante ni ñoom itam sax dañ leen teg loxo daal mbokk yi nag di leen toppee nag la nga xamante ni nag moo daal mbokk yi mbirum acte contre nature. Bokk na nag kii di wekki turu R Bousso di ab commerçant dëkk foofee nekk ci diwaanu Barkédji, Ka Gueye di ab vigile ca Daaru Salaam Melax. Keneen ko nga xamante ni mbokk yi mu ngi yokki turu ASL Dia itam nag di ab sax ko nga xamante ne nag mbokk yi sax cadre la ci ab benn entreprise BTP bu nga xamante ne nag mbokk yi xam nañ ko fii ci biir réew mi. Ñoom ñëpp daal nag mbokk yi sax itam nag jamono bi daal jàpp nañ sax mbokk yi daal nañ leen président ka nga xamante ni moom moo di procureur de la république. Mbokk yi mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis mbokk yi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi mu ngi noonu, am ren mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ren mbokk yi. Bala rek ñoo ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour, di leen itam nag defal compte rendu ci li nga xamante ne nag mbokk yi moom moo di itam daal mbirum cas social bi mi ngi avancé. Positif bi daal nag mbokk yi itam rek moo daal nag am 600 000 francs yoo xamante ni mbokk yi soxna si nga xamante ni dafa am cancer te ay njabootam seen doole demeewul noonu mbokk yi ngeen dugal ci seen ñàkk. Bu leen xeeb seen téeméer, seen ñaar téeméer, seen dërëm, seen ñaar dërëm, lenn rek daal mbokk yi itam nag moo daal autorité moo nag fexe ko sauver. Moom moo jóg itam ndax doxee ay soxlaam, ndax daal mbokk yi amul doom bu góor, ay doom itam nag mbokk yi kenn rek moo ki dëgër mooy koo xamante ni yéen a ngi dégg la nga xamante ni moo di baatam fan yëpp mbokk yi. Numéro Wave bi nag mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy Wave bi, 77 618 62 08 mbokk yi mooy Orange Money bi. Ah, bëgg nañ nag mbokk yi nag bu gaawee daal xam naa daal bientôt incha allah mbokk yi du ñàkk ñu àgg 400 000 francs CFA, ndax daal mbokk yi ni ma ko waxee ko comme que daal daan nay xaaj ci fin wu semaine bi mbokk yi. Semaine bi nag xanaa yeneen 300 000 nag war nañ ko mën a am mbokk yi nag mu mat 600 000 francs CFA nag ngir ñu jébal ko ay mbokkam ngir sax mu dem faju ji. Xam naa dinañ ci ñëwaat incha allah rabbi mbokk yi bu suñu fait divers du jour jàllee. Mbokk yi di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci di ngeen di ànd ak ñun saa su nekk mbokk yi. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci mbir mu doy waar woo xamante ni mi ngi xew ci diwaanu Fatick. Ñeel nag benn kuréel boo xamante ni ab kuréelu defkatu ñaawteef la. Ñoom nag ci diggante sàcc, ci diggante agressé ak itam nag ci diggante nangu yëfu jàmbur yi. Loolu moo tax daal mbokk yi ñu teg leen loxo. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar daal, ka nga xamante ni sax moom moo jiite woon gang bi, moom mi ngi nekkoon ca biir prison ba, maanaam ab prisonnier boo xamante ni daal moom nekkoon ci biir kaso ba, waaye moom moo doon commandité ay càcc ak itam nag jaay la nga xamante ni moom moo di ñoll mbokk yi. Mu di ñi nga xamante ni gis ngeen leen ci image bii nii te suñu takk der yi nag itam nag mbokk yi daal di koy fësal. Nee nañu bisu 17 ci weeru avril, élément wu sûreté urbaine bu commissariat central bu Fatick itam nag ñoom ñoo daal di defeere juróom benn doomu aadama yoo xamante ni mooy ñi ngeen gis ni di leen toppee mbirum association de malfaiteurs, trafic de chanvre indien ak itam nag la nga xamante ni moo di complicité de vol. Mbir mi nag mbokk yi mi ngi dooree gannaaw bu ñu jàppee benn xale bu góor boo xamante ni mi ngi wekki turu Bee Diouf. Bee Diouf nag di ab électromécanicien, waaye tamit tollu ci 19 at, dëkk ca quartier Darel nekk ci diwaanu Fatick. Moom xale bu góor bi nag neen bi ñu ko jàppee daal wala itam sax nag li nga ko doon njëkk a toppee rek moo daal mbirum sàcc moto Jakarta. Waaw, moom sàcc moto Jakarta daal lañ ko doon njëkk a toppee. Xam nga yenn saa yi buñ la signalé ciblé la, ñu jàpp ni kat yow mi ab sàcc nga ko, dañ koy wax takk der yi. Ñoom itam ñoom ñooy fexe mbokk yi nag ba teg la loxo, enquête la. Moom nag biñ ko jàppee moom xale bu góor boobu di Bee Diouf daal, Jàpp ko, amal itam la nga xamante ni moom moo di ab perquisition ci këram nag, mbokk yi, ci la lu bëree bëri daal di feeñ ci li nga xamante ni moo di mbir mi. Xam nga yenn saa yi, mbokk yi, ci ab groupe def ko du ñaawteef, benn nit dong bu daanoo mën na fay feeñal 10 nit mbaa 15 nit. Moo tax moom, mbokk yi, bi ñu ko jàppee ba amal ab perquisition ci këram, xibaar yi nee na la perquisition de son domicile révèle des résidus de chanvre indien et des sachets de conditionnement de drogue. Maanaam daal moom kon bi ñëwee këram, fekk nañ fa nag la nga xamante ni moom di, mbokk yi, ay xeetu drogue yu bëree bëri yoo xamante ni moom ci këram lañ ko fekk. Waaye nag bi ñu ko laajee, interrogé, il déclare que la drogue appartient à MK dit Modou Ndiaye et que ce dernier, comme les autres membres du réseau, travaille pour le compte de C. Dione, âgé de 25 ans. Maanaam moom xale bu góor bi di Bey Diouf, bi ñu ko laajee drogue bi ku ko moom, dafa ne kat lii moom benn waay bu ñu naan MK alias Modou Ndiaye moom moo ko daal di moom. Waaye nag ak ñeneen ak ñeneen ñu nga xamante ni, mbokk yi, ci réseau boobu lañ bokk, waaye ñoom ñëpp nag, mbokk yi, kenn la ñuy liggéeyal, mu di See John, toll ci 25 at. Noonu nag, mbokk yi, biñ ko jàppee moom Bey Diouf, ci lañ daal di jàppee itam nag ka nga xamante ni moom moo di MK, ñu gën koo xam ci turu Modou Ndiaye. Jàpp itam A Diouf, jàpp tamit D Diouf, waaye tamit nag, mbokk yi, jàpp itam nag keneen ku nga xamante ni ñu ngi koy woowee David Fall. Noonu nag, mbokk yi, biñ leen jàppee ñoom ñëpp nag daal, képp kenn ci ñoom, xibaar yi fësal nañ ko kon ñoom am na benn taxawaay bu am solo boo xamante ni amoon nañ ko ci gang bii nga xamante ni sàcc moto jàmbur, jël li nga xamante ni moo di yamba bi di ko itam nag commercialiser, ak itam yeneen xeetu ñaawteef yoo xamante ni, mbokk yi, teg nañ ko ci seen dodd. Ndaxte la poursuite des investigations dans la même journée conduit les enquêteurs jusqu'au centre du réseau localisé à l'arrêt Jakarta di Ndeye Sène. Maanaam benn arrêt bu ñu naan arrêt Ndeye Sène foofu ca quartier Darel nekk ci diwaanu Fatick nag, daanaka boo xoolee daal, mbokk yi, réseau bi foofu moo nekkoon seen grand place. Foofu lañ doon daje di def seeni ay ñaawteef, di planifier ay mbir yu bon, di itam nag commercial yi nag la nga xamante ni moom moo di, mbokk yi, ñollu boobu. Loolu lépp nag ñu ngi ko doon amalee ci arrêt bi nga xamante ni Ndeye Sène lañ ko tuddee. Xam naa nag Ndeye Sène moom jamono bi war na leen mere. Mbokk yi, bi ñu paree ci loolu, jàpp ka nga xamante ni moom moo di MK. Biñ ko jàppee, ci lañ jàppale itam nag ka nga xamante ni moo di A Diouf. Xibaar nee na l'opération permet l'arrestation de quatre complices: MK di Modou Ndiaye, A Diouf, D Diouf di Manga et David Fall. Kon donc ci lañ jàppee MK, ñu gën koo xam ci Modou Ndiaye, jàpp A Diouf, jàpp D Diouf, jàpp David Fall, ak nag ka nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di B Diouf mi nga xamante ni tey jii lu jig njaak mooy njaak, ndax moom ci moom la ñu jàppee la nga xamante ni nag moo di ab moto buñ sàccoon. Ab perquisition boobu nag moo tax tey jii ñu fekk drogue këram moom B Diouf. Donte nag mbirum moto lañ ko doon toppee, waaye xam nga nag yenn saay, mbokk yi, suñ takk der yi bu ñu amalee ab perquisition sa kër, il faut nag ñu xool bu baax a baax, xam yow sa kër ana lan ak lan lañ fa daal di fekk. Ci loolu nag, mbokk yi, moo tax bi ñu amalee ab perquisition këram nag, mbokk yi, ñu gis ni daal ndeke moom mii di B Diouf finalement daal ci ab réseau lay liggéey. Moom nag bi ñu ko jàppee nag, mbokk yi, moo feeñal yeneen gaay yi. Biñ leen jàppee nag ñoom juróom ñoo ñëpp nag ba pare, ci nag lañ daal di xam ni que ki ñuy liggéeyal mi ngi wuyoo ki turu See John, toll ci 25 ans. Maanaam pour ngeen dégg ma, moom See John mi nga xamante ni jàpp nañ ko, moom itam moom mu ngi ca kaso, maanaam caabi mu ngi ko féetee ginnaaw. Waaye ndekete yoo nag moom li mu nekk kaso yëpp nag, gaa yi moom la ñuy liggéeyal. Yenn saa yi mu jokkoo ak ñoom, indiqué leen fan la ñuy yóbbu affaire bi. Yenn saa yi mu jokkoo ak ñoom, indiqué leen fan la ñu war a dem pour opérer. Yooyu yëpp, mbokk yi, nekk daal ay xeetu ñaawteef yoo xamante ni kat ñoom ñii ñoo ko doon amal. Léegi nag ñoom bi ñu leen jàppee ñoom ñëpp nag ba ñu daal di itam nag boole ka nga xamante ni nag moo di See Diouf nag, ci lañ ko daal di génnee ca cellule ba nga xamante ni fa la nekkoon ca kaso. Nee nañu l'enquête révèle alors une ramification surprenante. Le commanditaire du réseau C. John purge déjà une peine d'emprisonnement pour coups et blessures volontaires à la maison d'arrêt et de correction de Foundiougne. Nga xam ne nag foofee ne ca kaso bu Foundiougne lañ ko tëj, moom mi nga xamante ni moom moo di See Diouf. Léegi nag moom bi gaa yi tuddee turam, ñu ne mais pourtant kii mi ngi ci kaso bi, ndax jàppoon nañ ko fi di ko toppee mbirum Maanaam dóor nit ba gaañ ko, loolu lañ ko doon toppee. Moo tax moom itam instant bii mi ngi ci kaso bi. Ñoom itam ñu dëggal loolu, ñu laaj leen: yéen ci ban anam ngeen doon jokkoo moom? Ñu wax ko. Kii nag mbokk yi lañ ko daal di génnee, moom mi nga xamante ni moom moo di Cheikh John. Biñ ko àndee nag mbokk yi, extrait de sa cellule et confronté aux preuves, il a nié sans convaincre être à la tête du réseau selon des sources. Mbokk yi nag moom daal dinay nii ni kat bokk na ci la nga xamante ni moom moo di gang boobu. Xam nga nag dañuy naan def naag def ma daal bokk ma ci moo gën, ndax tey ji peut-être daa am ay preuve yu palpable yoo xamante ni kat tey ji kat am nañ ko ci communication yoo xamante ni certainement mi ngi ko doon defandoo ak ñi nga xamante ni kat tey jii ñoom la caabi daal di, maanaam ñoom la caabi daal di féetee ginnaaw instant bi en même temps que moom mii ni. Ndax yenn saay boo nee bokk ma, defuma, yëguma ci ma itam nag mbokk yi, day fekk rek maanaam nga am ay preuve. Waaye nag ñu ne la kat yaa def te pourtant ñooñu ñëpp sa tur lañ tudd mbokk yi. Kon loolu dafay xaw a doy waar mbokk yi. Kon daal léegi nag li ko xaw a itam nag daaneel sax moo di nag mbokk yi, yenn saay am na ay traces yoo xamante ni du ñàkk dafay am, ndax tey jii même boo nekkee kaso yenn saay dina am ñoo woo nga leen kat marchandise boobu joxe leen ma ko diw, joxe leen ma ko diw. Ci joxe leen ma ko diw boobu nag, bu leen ko jox diw ni ngeen di def nag ak yooyu mbokk yi. Amaana nag tey jii loolu moo dem ba daal di koy kàmbal moom mi nga xamante ni moo di Cheikh John, te jàpp nañ nag moom daal moom mooy bopp yoon bi, maanaam daal moom moo jiite la nga xamante ni nag moom moo di ñaawteef yooyu. Ñoom ñëpp nag gannaaw bi ñu leen defalee confrontation, donte sax am na ñu weddi, am nañu nangu, waaye daal moom Bee Diouf moom lu jig njaag mooy njaag, ndax moom mbirum càcc lañ ko doon toppee ba finalement mbokk yi bi ñu ko jàppee mbirum càcc daal amal ab perquisition këram nag, tax ñu jàpp ñaari moto Jakarta yoo xamante ni dañ ko sàcc. Waaye tamit nag mbokk yi ak quantité yoo xamante ni daal toll na ci sax daanaka 500 cornets de chanvre indien yoo xamante ni daal mbokk yi ñoom ñii ñoo ko doon jaay seen biir. Yenn saay saay tam nag dañ ko doon jëfandikoo yenn saay. Kon nag mbokk yi mu ngi noonu, ak lu mënti am daanaka rek mbir mi mu ngi ci loxo yoon. Waaye daal moom mi nga xamante ni moom moo di Cheikh John daal, donte sax caabi daf ko féete woon ginnaaw, am na encore beneen mbir boo xamante ni topp na ci ginnaawam, moo di ñu koy toppee daal jiite ab réseau bu nga xamante ni mi ngi woon ci biti. Waaye tamit nag ci biti boobee ne ñu nekkoon ci lañ doon yëngu nag ci mbirum jaay drogue, def ay ñaawteef, jaay itam nag la nga xamante ni moo daal ay itam yeneen xeet drogue yoo xamante ni daal nag mbokk yi lu doy waar la. Mbir mi nag def nañ enquête ba pare ba jébbal leen ka nga xamante ni moo di procureur. Li des nag léegi mbokk yi moo di ñu xaar ëllëg ci biir ana fan la mbir mi di mujj, ba xam ñoom ñii wala itam sax ka nga xamante ni yoon génnewoon na ko ca kaso ba andiwaat ko, ba xam dina am leneen li ñu koy toppaatee mbokk yi, gannaaw yenn ci ay preuve yoo xamante ni nag jot nañ ko mbokk yi. Waaye nag mbokk yi, ba dañoo ñëw ak yéen nag ak seen motivation du jour ak yéen nag mbokk yi ci maanaam baatu soxna si nga xamante ni moom la yaam feebar la ngeen tegalaa leen mbokk yi itam, ndax tout le temps dañuy bëgg rek mbokk yi, amaana yenn saa yi nit toog gëj a déglu affaire bi nag dal ci déglu xam li xew mbokk yi. Soxna si yaayam moo feebar, dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ko.
Mbokk yi, salaamaaleykum, maa ngi nuyu leen yéen ñëpp. Képp ku dégg sama kàddu gii rek, maa ngi lay nuyu di la jox sa yéeguwaay. Kii seen benn doom bu jigéen la boo xam ne dafa jaaxle lool ci wér gu yaramu waajuram bu jigéen. Xëy na diis nañu lool sax nag ñuy ñëw di sàkku ndimbal, waaye dañ naan ku amul la la gënal dangay jéem a dem ca ña nga xam ne ñoom ñoo fi sës. Sama waajuru jigéen nag dafa tawat. Tawat gi mu ngi bëgg a yàgg, waaye bi ñu xamee li ko dal nag yàggagut lool. Gannaaw bi sunu waajur bu góor yi génnee àdduna, mu nuy jàmbat ay metitu biir ak yooyu. Bu njëkk dañoo yaakaaroon ne pajum wolof la. Fu nekk dem nañ fa ak moom, fu nekk dugg nañ fa ak moom, fu nekk def nañ ko, def nañ sunu kéemtalaay kàttan. Mbir mi sottiwut. Ci lañu àgg ci kër docteur, ñu xamal ñu dafa amee cancer ci biir bi. Traitement bi nag cher. Man mii di wax ak yéen, man may taawam bu jigéen. Aw ma mag bu góor, aw ma itam rakk bu góor. Ñun ñëpp ay jigéen lañ te man maay taaw. Amaana sama doole demewut noonu, ndax bu demee woon noonu xëy na duma soxla ay nit di ci mën a jàpp, waaye dak dañoo amul kenn ku dul sunu wayjur wi. Mbir mi nag ñun ñuy xamal ni stade bi soreegut.
Dafa war a subir li nga xam ne moom mooy chirurgie, maanaam opération, ngir ñu mën a freiner li nga xam ne moom mooy cancer bi. Traitement bi nag wala chirurgie bi, opération bi nga xam ne moom la war a subir, opération bi rek daanaka 600 000 yi toftal na. Te ni ma ko waxee ci ndorteel, damay jigéen, sosuma ci kenn. Moom moomu di sama wayjuru jigéen, yaayam ñaari doom la am, ñaari jigéen, amul mag bu góor, amul rakk bu góor, amul kenn koo xam ne xëy na bu nu sunuy bët xonqee mën na noo dem ci moom ngir mu fajal ñu ko. Moo taxoon ma ñëwaat fii ngir di sàkku lu ci waay mën a jàppale nga jàppale ñu ci ba nu mën a faj sunu wayjuru jigéen woowu. Li tax nag ñu metti sunu côté mooy maanaam moom dafa amoon mag bu jigéen, magam bu jigéen boobu daanaka cancer moo ko yóbbu. Magu yaayam bi mu bokkal ndey ak baay itam feebar boobu moom moo ko yóbbu, muy feebar cancer. Donc lu ñu ci waay mën a jàppale rek te Yàlla ak yonent bi rek tax, ñu ngi la koy dagaan nga jàppale nu ci.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, numéro bi daal mooy 75 525 52 16. Lu ci waay def rek xaman daal Yàlla nga ko defal, ndax daal ñun ñëpp mbokk yi suñu objectif moo daal bu fi nit andee itam nag kaa daal ñu taxaw ko ba mu baax, macha Allah. Mbokk yi, waxoon naa ne encore démb nag keneen nag ku ci bëgg amay leer nag mbokk yi, mën nga dem directement ci numéro directeur bi muy 77 531 25 79, moom mi nga xamante ni mbokk yi moo yilif kër gi. Bu ko defee incha Allah mbokk yi, bu ngeen jokkoo ak moom amaana sax dina leen wax mbokk yi kaa bi ni mu demee ak itam nag mbokk yi fa la daal toll mbokk yi. Xam naa nag dañuy ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. Mbokk yi nag, seen motivation du jour tey lenn la. Damay laaj ndax yenn saa yi nit du képp kenn ci yéen du toog bëgg dara di ko ñaan Yàlla waaye du gis résultat. Mu toogaat encore mbokk yi ab diir sentir ndeke man Yàlla la ma ko doon ñaan mayuma ko, waaye ndeke loolu moo gën ci man. Boo tollee foofu nag mbokk yi, xamal ni Yàlla wax na la ko bu yàgg, ndax Yàlla ci Alquran nee na wallahu yaalamu wa antum la taalamuun. Man Yàlla xam na, waaye yéen nag yéen a xamul. Yenn saay nit toog mbokk yi bëgg dara lool di ñaan di sabablu, waaye Yàlla du ko ko may. Moo tax nit ki lépp rek loo war a am dinga ko am, mais day fekk mu gën ci yow. Bëri waa na nit ne Yàlla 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 lii laa bëgg, nga toog am ko doo fekkee njëriñ bi mbokk yi. Dama ciy joxe rek benn exemple. Dafa am benn enseignant mbokk yi boo xamante ni dégg naa mi ngi dëkk ci zone Jobaas bi Thiès. Moom bi muy am doom daanaka yàggoon na lool ndeysaan. Mu am benn doom, mënatul am doom, dem soxnaam faatu, mu takkaat beneen soxna. Dem na fu ne pour ñaan lu am doom, dem fu ne pour ñaan lu am doom mbokk yi. Ba ci atum 2025 bi muy jeex ci la daal yëg ni soxnaam daa ëmb. Bi mu yëgee ni soxnaam daa ëmb mbokk yi, teguñ ci 3 fan feebar daaneel ko. Feebar boobu mbokk yi moo ko daal di yóbbu ci biir barsàq, doomam ci ginnaawam la juddu. Te pourtant kooku tey jii boo xamoon ni man li ma ñaan Yàlla su ma ko ñaanee Yàlla su ma ko mayee du ma ko fekkee, kon du ko ñaan Yàlla mbokk yi. Kon sa nañu am habitude ne kat Yàlla bu dee nangam moo gën ci man may ma ko. Waaw, Yàlla bu dee nangam moo gën ci man may ma ko. Ama ca moom xam naa ni moom lenn rek la ñaan mooy Yàlla may ma ñaareel. Te Yàlla soo mayee ñaareel nag Yàlla boo ko soxna si maanaam jëlee xol Yàlla bu mu ci mer, moom yooyu la ñaan. Waaye nit projet boo mën ci àttu, projet boo mën ci antu di ci ñaan mbokk yi, bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax Yàlla boo ko ñaanee de xam ne li gën ci yow. Kon nañuy sabab rek bàyyi ak Yàlla programme, ndax Yàlla moom moo xam luy xew, moo xam bu xewee ci kan la gën ak ci kan la gënul mbokk yi. Kon Yàlla yow mi nga xamante ni yaa def li gën, maa ngi lay ñaan Yàlla nga def li gën ci man. Am leen habitude di ñaan ñaan boobu. Wala yenn saa yi boo amee soo ko Yàlla kat aajo bi mën a ñaan kat pour nangam ak nangam ak nangam la, bu dee gën na ci man Yàlla nag ma ko defal, bu dee gënul ci man Yàlla nag ma ko remplacer ak loo xamante ni kat moo gën ci man. Mu jeex tàkk. Nit bëgg na kër ba taay mbokk yi, tuxu këram même pas 2 jours daal di daanu feebar dee. Nit bëgg na doom daal di am doom ba kanam dem. Kon nag mbokk yi, Yàlla programme moo xam nu mu koy defee te kenn nag du ko poñe, ndax moom mooy fa aadun li ma yurit, mooy def lu ko neex heure bu ko neexee.
Nu mu ko neexee la koy defee te yow mënoo ci dara. Dangaa mos a gis ko toog ne Yàlla lu tax nga def may Yàlla kenn du ko ne pourquoi. Waaw, ndax moom faalun lima yurid, mooy def lu ko neex ci nguuram gi. Kon nañu bàyyi xel ni nag Yàlla mooy dogal, du kenn, du nit, waaye Yàlla la. Yàlla nag yenn saay ay programme nag mën na ko jaaree ci nit ba nga yaakaar nit boobu la, waaye nag moom la. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla dafa ñu dégg ak topp ci motivation bi, macha allah. Foo waay nekk rek ziar nañu bu baax a baax. Nuyu yaayu émission bi Adja Soukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha allah, ak mboolem njabootam. Hadj Maodo Mbaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér. Thierno Ibrahima Dia di suñu sëriñ, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax, macha allah. Noonu itam nag la ñuy nuyu bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, moom itam nag ñu ngi koy ziar bu wér, macha allah, ak waa Brésil yëpp. Waaw, waa Brésil, Italie, Espagne, waa France, waa Suisse, maa ngi leen ziar. Waa Nouvelle-Zélande ñoom itam maa ngi leen ziar bu baax a baax, macha allah. Waa foofee waay am na benn dëkk buñ ma kii Turquie, waaw, ñoom itam tamit maa ngi leen ziar bu baax a baax, macha allah. Ak daal mbokk yi fu waay nekk rek ci àdduna bi, yéen dëkk dëkkaat yi ziar nañ leen bu baax a baax, macha allah. Ak ñi nekk ci biir réew mi itam nag ziar leen bu baax a baax, dëkk yëpp ziar nañ leen. Waa Ndande maa ngi leen ziar bu baax, macha allah. Ah, waa Kabatoki, waa Peykum, yéen ñëpp ziar nañ leen bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax ala Cheikh Thiam, di ko ziar bu wér, di suñu yaay bopp moom itam. Ah, Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam nag bu baax, macha allah, Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, maa ngi koy ziar bu wér. Soxna Maam Jaara Njoon moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér. Noonu itam nag mbokk yi laay nuyu bu baax a baax, macha allah. Soxna Maam Jaara Njoon Jaata Kalaaris itam maa ngi koy nuyu bu wér. Xaaj Moussa Dia ca Kidira moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Waaye itam nag maa ngi nuyu bu baax a baax Jaaw Barcelona di sama xarit du bopp, Yamar Maseen, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah, di ko ziar bu baax, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Ndiasse Mbeng, maa ngi lay ziar. Elimane Sarr, yooyu itam nag maa ngi lay ziar bu wér. Ah, Ibrahima Mbodj, yooyu itam nag ñu ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam nag soxna Awa Huna Chiru, ñu ngi koy ziar bu wér. Soxna Aminata Dieng moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Ak daal mbokk yi Moustapha Faye itam nag maa ngi koy nuyu di jaam tukulóor, moom nag daf maa bëgg yilif te xamuñ nag man séeréer yi moom kenn ñemewuma ci, waaye Yàlla baax na, maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Ak daal mbokk yi képp rek koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel, xam leen ko daal jox nañ la suñu loxo xol mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.